Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na ku faatu te bàyyi doom ju góor, ndax ña koy donn am na ca keneen ku bokkut ak yaayam ak baayam ak soxnaam? Waaw, nit bu faatoo te am doom ju góor de, bu fa yaayam nekkee yaay ji dana donn, bu fa baayam nekkee dana donn, bu dee góor soxnaam dana donn, bu dee jigéen borom këram dana donn. Bu ñooñu doonee ba noppi nag jël seen wàll la ci des, doom ju góor jaa koy jël bu dee moom kenn la. Buñ dee mbooloo ñu séddoo ko ci digg ba, buñ dee góor ak jigéen ñu séddoo ko góor ñaar jigéen benn. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj jigéen joo xam ne doomi njaalo la, bu demee bay war a dem kër, kan mooy doon kilifaam gi ko war a maye? Waaw, doomi njaalo de yaayam rek lañ koy askan, kon yaayam mooy kilifaam. Bu ko defee bu dee ci sëy nag, mën naa tànn góor goo xam ne ab jullit la, sarti kilifa daje na ci moom, mag la, am na kom xelam yooyu maye ko. Wala boog bu fekkee am na ku ko yoroon ñu tudde kaafil, ndax bu mu doon gone ba doon mag ko yor, kooku it mën na ko maye. Bu dul loolu ñu dem ci yoon. Waaw, ñu dem ci yoon, bu defee yoon maye ko. Xëy na bu dee réewum lislaam xaw bi fa nekk, bu dul loolu nag mën naa dem ci dëkk ba mu nekk, jàkk ya fa nekk wala kilifa génne ga fa nekk yilif barab ba mën na ko maye. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am mbokk moom dendaloon ñu julli, nee na mu jàng fatiha teg ca salaatul fatih. Nee na mu ne ko liñ xam ci julli fatiha ku saar, mu ne ko moom daal ilimaan ja nekk seen koñ sax loolu la defoon. Waaw, julli ci yonent bi de sallallahu alayhi wa alihi wa sallam du yàqu julli moom, doonte nit ki moo ko def te tey ko, ci taxawaay, ci toogaay, fu mu ko mën a defe rek, bu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yàqu julli. Waaye bàyyi gi mu bàyyi saar wi nag, bu fekkee jàngut aw saar moom, nga xam ne dafa jàngut aw saar, kooku bu fekkee teyu ko, nga xam ne njuumte la, war na ko sujjóotal qabla salaam. Bu fekkee ne moo ko tey nag du ko sujjóotal, ndax sujjóot ku juum moo koy def. Kon dañuy jàpp ne julli gi baax na de, waaye nag war naa jéggul Yàlla ndax daa xat ndigal, daa xat ndigal te xañ na boppam tuyaaba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jaay ci biir jàkka ndax dafa xaraam, ak bu fekkee ne dafa xaraam ki ko def bénéfice ba mu ci am ndax dana lew ci moom? Waaw, jaay ci jàkka yi dañ koy tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tere, wax ne ku ngeen gis muy jaay ci jàkk nee leen ko Yàlla bu mu tonawu. Imam Malik rotal na ci Muwatta boroom xam-xam kilifa goo xam ne danaan bu gisee ci jàkk ji kuy ñëw di jaay dara, mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko lii ngay def lu mu doon, mu ne ko nangam nangam lay jaay, mu ne ko demal ca jawub àdduna ba, fii jawub àllaxira la. Kon dañuy tere kuy jaay ci jàkk. Ci mazhab Maalik, mazhab imam Maalik nag dañ koy sib bu fekkee ne àndut ak coow, te ay waxaale da ca am nag moom day xaraam, ndax jàkk tabaxuñ ko ngir yu mel noonu. Waaye lu ci mën a xew nag, bu fekkee ne lim jaay lu dagan la, ni mu ko jaayee, ni mu ko jaayantee sarti njaay mat na, su boobaa lam ci jëlee moo ko moom. Bàkkaar la am ci bu fekkee ne ni mu ko jaayee dafa xaraam, anam gi mu ko defee mooy barab bi ak wax ja, boobu bàkkaar la am, daa war a tuub bàkkaar boobu. Waaye du tee nag lam jaay moom te jaay ko ci sarti njaay moom, loolu moom alal ju lew la ci moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ñu doon julli julli mbooloo, nee na julli goo xam ne ñeenti rakka la war a doon, ilimaan ji julli ñaar rakka sëlmal, ndax julli gi day yàqu wala déet? Waaw, bu fekkee ne ilimaan ji xam na ne ñeenti rakka la waroon a julli, mu julli ñaar sëlmal te tay ko, nga xam ne xam na ne moom julli gi matut waaye moo ko dagg foofu, te nekkul kuy wàññi julli, mu kuy tukki di wàññi julli, su boobaa julli gi day yàqu ci moom ilimaan ak ña ko topp ñëpp. Bu fekkee daa juum nag sëlmal juum, su boobaa dañ koy sàbbal, buñ ko sàbbalee mu jóg àggale julli gi, bu sëlmalee sujjóot ñaari sujjóot, ñoom it ñu ànd ak moom sujjóot, jàngee ko li mu yokk ci julli gi te bokku ci, muy sëlmal boobu mu sëlmal ci barab boo xam ne waru foon sëlmal.
Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj dafa dégg ko wax ne am na julli goo xam ne ajjuma lañ koy julli, ku ko def dana kafaara mbooleem julli yi faatoon yépp. Waaw, li ñu xam ci fiq de mooy ku am borub julli moom danga koy fay. Li ñu sëriñ bi jàngaloon daal mooy li ne ci loosu nit ki ci boru julli da ko war a fay ca saasa, loolu waajib la. Qadaau ma fi dimmatin min al faraid bi fawrin qul wujubuhu yura. Daganut nit ki di sàggan ci bori julli yu ne ci aw loosam, daa war a farlu ci fay ko. Bokk na ci farlu nag ki bu yor bori julli yu bari, bis bu set mu fay juróomi julli, bis bu set mu fay juróomi fan, bis bu set mu fay julli juróomi fan. Maanaam nga xam ne bu jullee tisbaar day fay juróomi tisbaar, def ko tàkkusaan, nga xam ne bis bu àggal daal fay na juróomi fan. Nag ku def loolu moom jàppeetuñ la ku sàggan, kon mi ngi góorgóorlu ci fay bori julli. Wala dañ ciy dégg ne kon ku amee bori julli nu julli ya bari ba dañ ko war a fay. Xëy nag wax ne am na julli goo xam ne dafay kafaara, bu fekkee ne sax na it xëy na bàkkaaree ca toftal woon ca sàggane ga lay wax xëy na, waaye jëmmi julli gi moom bor la bu ne ci loosu nit ki, da ko war a fay moom, nu mu toll it da koy fay. Dañuy wax ne bu xamut ni mu toll sax day fay di fay di fay ba xelam dal rek, ba mu leer ko ni ëpp na waaye manqué tut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoom fi ñu dëkk bu ñuy tudd doom dañuy am lu ñuy wax turu biir, nga xam dañ koy tudd waaye duñ ko fesal, buñ demee bay ngénte nag door a fesal tur bi. Muy laaj loolu ndax sunna la wala. Waaye li ñu xam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ngénte day mooy daa waxoon ne ku am doom te am tudd wala nga yaakaar ko juróom-ñaareelu fan, bu doom ji juddoo ba am juróom-ñaareelu fan, ci juróom-ñaareelu fan booba nga rey gàtt bi tudd ko. Soo amutub gàtt te yaakaaroo ko nag, bu doom ji juddoo nga tudd ko mu jeex. Soo ko yaakaaroon ba juróom-ñaareelu fan bi ñëwit far la nga yaakaaroon amut, tuddal doom ji mu jeex. Loolu mooy masab Imaam Malik. Juróom-ñaari xas bu juróom-ñaareelu fan bi xasee ñëw moom tudd ko mu jeex, amutul bis bu ñuy dabawaat ci masab bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne bu àndeek ilimaan mu raw la, bu ilimaan sëlmalee te fekk mu rawee la benn rakka, booy jóg doo kàbbar. Muy laaj daal kàbbar yooyu boobu muy wax nu kàbbar yooyu nu mu demee. Waaw, xam nga nit ki ànd ak ilimaan te ilimaan rawee ko benn rakka, ci misaal bu doon julli tisbaar nga ñëw ànd ak ilimaan fekk mu rawee la benn rakka, nga ànd ak moom ñetti rakka. Rakka bu mujj bi bi ilimaan sujootee sujootub ñaareel bi muy siggi nee na allahu akbar, yow it nga siggi ne allahu akbar daal di toog. Allahu akbar jooju nga wax toog, da nga ko waroon wax jóg taxaw yow. Moo tax ñu ne la bu ilimaan sëlmalee boo jóg bu ko waxaat ndax wax nga ko ba noppi. Ilimaan moo la jéng nga ànd ak moom toog, waaye kon bu dutoon loolu da ngay jóg taxaw, kon wax nga ko ba noppi. Te mel ne boo kabaraatee da nga ko loolu loo doo dolli ci julli gi la, kabar bu dolli ko julli gi lay doon. Moo tax ñu ne foofu doo fi kabar. Ci gàttal daal, fépp foo xam ne da nga faa toog di taaya ngir sa ilimaan, waaye bu doon yow dong doo fa toog, bu dee foofu la, bu ilimaan sëlmalee booy jóg doo kabar. Bu dee nag foo xam ne boo àndoon ak boo àndutoon ak ilimaan da nga fa toog, bu dee fu mel noonu la, bu ilimaan sëlmalee boo jóg da nga kabar. Ci misaal julli tisbaar nga ànd ak moom ñaar rakka yu mujj yi, mu rawale ñaari njëkk yi, bu imaam di taaye taayam ji mujj nga ànd ak moom toog foofu, bu imaam sëlmalee boo jóg da nga kabar, ndax kabar bi nga defoon bi nga sujjóot bay siggi ngir toog, bu doon yow dong da nga ko def. Bokkut nag kabaru bu la rawee benn rakka wala mu rawee la ñetti rakka, ñaari benn nga ci am, imaam sëlmal ngay jóg di indi rakkam ñaareel. Allahu akbar jooju nga waxoon bi imaam siggee ci sujjóot bi, yow da nga ko waroon wax jóg taxaw. Mais nag kon wax nga ko ba noppi, kon jërul nga di ko waxaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na di julli teg lu mel ne ak téléphone wala ay caabi wala jukki boo yoroon ci sa kanam, luy atteem? Xaddamiku ak jeexit ci biir julli luy seen atte? Waaw, teg yooyu mu wax ci kanam aji julli day, bu fekkee ne du lor keneen du ca loru.
Te it moom du ko jax-jaxee ba tee koo teewlu, suba dara nekku ci. Waaye lu mel ne téléphone moom la ci gën mooy moom mu fay ko, ndax bu ko tegee ci kanamam bu sonee ci biir julli gi moom dana ko jax-jaxee te mën naa yàqalit ñeneen ñu nekkoon ci julli gi. Kon li ci gën mooy na ko fay, fexe ba bu mu am ak yëngu yu muy def ba bu muy julli ba sëlmal. Bu dee nag xaddamiku ak géex moom, bu fekkee nit ki da koo def ngir aajo, nga xam ne doonul lum tànnal boo xam di ko def, da koo def ci biir julli gi, suba dara nekku ci, dara nekku ci. Li ñu bañ daal mooy lu mel ne muy xaddamiku ngir bëgg caa xamal nit dara, lu mel ne nit di nuyoo wala am ku ñëw daal di am lu muy laaj, mu xaddamiku ngir xamal ko ne maa ngi fay damay julli, loolu dañ ko sib moom. Dañuy sib xaddamiku goo xam da caa jublu xamal keneen dara. Waaye bu fekkee nag daa aajowoo xaddamiku, xaddamiku rek dara nekku ci. Jeex it noonu. Waaye li ci am solo nag moom mooy na moytu mu génnewaale kàddu goo xam day tudd aw araf tem tay ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax dagan na boo nekkee ci àll bi, barab yi nga xam ne day mel ne xeetu jànj waaye day maaseeg suuf si, nga xam ne day kekke ñax du fa sax, ndax dagan na di fa julli? Waaw, barab yi ñuy tere ko fay julli de mooy fu laabut. Waaye bu fekkee ne ñàkk sax ñax ga du ne sobe moo ko waral, nga xam ne sobe wut te nit ki mën na faa taxaw, mën a sëgg, mën a siggi, mën a sujjóot, su boobaa dagan na julli fa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëggoon ku ko indil ak leeral ci li suñ borom wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Ndax neen daa am ñoo xam ne dañuy fekk yoo xam ne ay warteef la, waaye ñu bëgg a sukkandiku ci laaya jooju ngir bañ koo def. Waaw, li muy tekki de, li ci waroom xam-xam yi wax mooy Yàlla du teg bakkan lu mënut. Yàlla du teg bakkan lu mënut. Loolu nag déggin bokk na ca du teg nit lu mënut, kon lépp lu mu teg nit mën na ko. Li nga xam ne mënoo ko nag moom tegu la ko. Masalan Yàlla moo santaane joxe asaka, waaye ku am alal am nisaab la ko sant. Kon ki amul alal Yàlla sant ko mu joxe asaka. Waaye nag boo xasee am alal moom Yàlla teg na la ko. Mooy kon borom bi lépp lu mu la teg rek xamal ne man nga ko. Ndax lu ma leen digal dafee leen ko ni ngeen ma ne. Ku mënut lépp it, lépp lu mu digal nit ki muy farata ci moom, bu mënut lépp it na ko def nam ko mane. Lu ma leen digal def leen ci la ngeen man. Saa boo demee nag ba yëg ne mënoo ci dara dara dara, su boobaa lañu wax ne kon digal li yow jëmut ci yow. Asaka noonu ñu ko waxe, aj Màkka it Yàllaa ko digle, ku ko man, ku am wér gu yaram am alal bi mën a dem aj Màkka war na la, ku ko defut waru la. Kon képp koo xam ne am nga wér gu yaram am alal moom war na la. Mënoo laytoo bëgg a denc sa alal ba tax nga ne Yàlla tegut kenn lu mënut. Yàlla mi la ko teg xam na ne mën nga ko. Bu la joxee doom di la ko yarloo xam na ne mën nga ko yar, benn nga mën ko yaral sa bopp wala nga jox ko ku la ko yaral. Kon loolu tekkiwut ne rek lu jafe ci yow rek nga bàyyi. Yàlla tegut kenn lu mënut, waaye nañ ko déggee ne lu mu la teg lu ne xam na ne mën nga ko. Kon boo ci defee yitte, wakiirlu ci Yàlla, wóolu ko, yaakaar ko ci mu dimbal la ci ba mu sotti. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko laabire daal ndaw lu bëgg am ak njub ak mucc nu muy def. Loolu de sëriñ bi jàngaloon nañu aw yoon wu gàtt woo xam ne ku ko sóobu incha allahu taala Yàlla dana defal tawfiq. Mooy nee na ndaw ñi seen soxla na doon bëgg a jub. Kon loolu mi ngi wax ak waajur yi, gone ko am sa yitte buñ la laajoon loo bëgg mu doon ko ëllëg mooy na doon ko jub. Bu defee nag li tax a jub nga sóob ko ca. Li tax a jub nag mooy na xam mooy kan, na xam boppam, na xam li tax Yàlla andi ko ci kaw suuf. Kon nañ ko jàngal ba mu xàmmee li tax Yàlla bind ko, ay warteefam mu xàmmee ko, tàggat ko ci ba mën di ko def. Loolu mooy bu noppee it na nga ko fexe ba mu moytu barab yi nga xam ne loolu mu wut muy ak njub ak mbaax ak mucc, barab yam nekkut mu na koy sori. Bu mu dem di teew ci barab yoo xam ne la muy soxla ci mbaax ak njub nekkut foofu. Na moytu barab yi mel noonu di toog ak di ànd ak ñoo xam ne lu baax na ci ñoom. Bi ci des na am kilifa, na am sëriñ.
Boo xam ne nii sarti sëriñ daje na ci moom, muy roy ci moom, di déglu ci moom ay ndigalam, di jëfe ndigal ya. Loolu muy sëriñ bi wax ne: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu, fastaxilu bil xifdi wa tilawa wajtanibu majalis ashaqawa. Tekke nag ne: wa laazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Ngeen takkoo koo xam ne aabid la, qaid la, jaamukatu Yàlla la, mooy xam ne Yàlla boromam, xam na li ko war ci digg borom te ma nga ca, te it du ko yemale ci boppam. Ku dëkk yi dan la ci sóob ànd ca yow. Kon ab sëriñ day nekk aabid, nekk qaid. Ku mel noonu it lañ bëgg na ndaw li am kilifa gu mel noonu, di ko topp, di ko déglu, di ko laaj ndigal, lépp lu ko jaaxal ci boppam mu dem jokkoo ca ak moom, lam ko ca sant mu def ko. Te moytu nag jataay yi ñu tudde majaalis shaqaawa, te muy lu yaatu léegi, yoo xam ne ni écran yu bare yi xew ci yenn xumbee yëpp da ci dugg. Li ci def nag xam-xam ñor ko, mu jiital nag xam-xamu diine, fexe ba xam ay farataam mu ne ca, te di ko jéem a dund. Loolu daal incha allahu taala ku ci soobu da nga amu njub, tey da nga mucc, ndax ku jub mucc. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ilimaan diggante ñaari xutba yi toog googu muy toog di noppalu, dafa dégg nee na ko wax ne foofu du barabu ñaan, ilimaan ñaanut te kenn waru fee ñaan. Te moom mi laaj mu ne mu déggoon ñu ne waxtu nangu ñaan la, mu bëgg ak leeral ci loolu. Waaw, waxtu nangu ñaan la ci wax yenn boroom xam-xam yi, ndax àjjuma dafa am waxtu woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ne ku dajeeg waxtu woowa di ñaan, loo ñaan Yàlla jox la ko. Ay wax yu bari nag am na ci, ñu wax ne bu fajar jotee la, ñu wax ne bu jant fenkee, waaye ñaari wax yi ci gën a lëng xadis rot ci mooy jenn ji ilimaan bu ilimaan xasee toog ci minbar bi ba ba ñuy sëlmal, diggante boobu la. Ak ñu wax ne buñ demee ba takkusaan yi suuf ba jant bi lang, waxtu yu mujj ginnaaw takkusaan, maanaam waxtu yu mujj ci takkusaan jant bi sonal. Ñaari wax yooyu ñu ci gën a lëng. Kon am nañu ci borom xam-xam yi xadis bu ñëw wax lu mel noonu, wax ne bu ilimaan toogee ci minbar bi ba ba ñuy sëlmal, kon jamono imaam di xutba mu dañuy déglu, waaye bu xutba ba toog di noppalu, kon diggante boobu ko am soxla mën na ko fay ñaan. Xëy na li mat a bàyyi xel rek mooy am ñoo xam ne bu ilimaan toogee dañuy tàllal seeni loxo ne cel, bu ilimaan jógee ñu raayoo, te fekk ilimaan mën naa am ñaanut mbaa boog buy ñaan boppam lay ñaanal. Kon li gën yow nga ñaan say soxla jamono yooyu nga gaaw profito, loo bëgg a ñaan nga ñaan ko balaa ilimaan a jóg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa dégg ku wax ne boo solee yére boo xam ne dañ caa dessin nit wala nag wala sajaada buñ dessin yooyu, boo ci jullee julli ga du baax. Muy laaj di leerlu ci loolu. Waaw, julli de boo solee yére te yére yi muur li mu war a muur te laab, julli ga baax na. Sajaada bi bu dee bu laab, julli ga baax na. Amma ay dessin, ay nataal yuñ def ci yére wala sajaada bi, dañ koy tere moom, ngir dañuy bañ mu soxal nit ki ba dox diggam ak teewlu, ndax bu teewlu wut day wàññi tuyaabay julli gi. Loolu moo tax ñu di ko tere. Naka noonu xibla sax dañuy bañ ko rafetal yenn rafetal yi nga xam ne nit ki buy julli jàkkaarloog moom mën naa am mu jax-jaxe ko tax xelam di xalaat yeneen di bokkut ak julli gi. Kon yére yi ak sajaada bu am ay nataal yu mel noonu dañ koy tere ngir loolu. Yépp loo xam daal mën naa tax nit ki dootu teewlooti. Bu dee ay nataal lu am ruu nag, dafa am ci borom xam-xam ñu wax ne xeeti photo yépp moom dañ leen di tere bu dee lu am ruu. Nit ki waru koo sol, waru koo def ci barab bu nekk, waru ko doon ab sajaada bu mu jullee, yépp dañ koy tere. Waaye lu mën a xew moom, boo jullee te julli gi jaar yoon, sart julli daje ci julli gi baax na. Ki def li ñuy tere bàkkaar lay am, waaye du ca julli gi baax. Nit ki nag bu defee lu ñuy tere day am bàkkaar ci lu fekkee ne moo ko tey. Waaye julli gi moom bu fekkee ne yére yi muur na li mu war a muur te laab na, wala sajaada bi it laab na, subaa julli gi baax na. Amma bu ca defee loo xam ne nag dañ ko ne bu mu ko ci def mu def ko ca, loola bàkkaar la boo xam ne da ko war a tubb noppi, waaye jotewut ak julli gi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax jigéen bu demee ba amut lum lekk te amut lum liggéey sañ naa jaay boppam ngir dund.
Waaw, fii ci Sénégal de moom loolu amu fi, ndax yi nit ki mën a jaar ngir dund tem dagan bokk na ci yelwaan bu ko aajow, bu loroo, te bu demee ba amut lum lekk, amul ku ko dundal, mënta liggéey, mën na gën yelwaan. Yelwaan moom amul benn fu ñu koy teree ci réew mi, te ku yelwaan moom ñu sarax sarax la. Ku mënee am lum yel, bu mënee yelwaan di lekk nag, boobaa du sañ a tee jaay boppam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na ci lislaam nit yor ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk baay waaye nag bokkuñ ndey? Waaw, ci sharia al islaami yi de dañuy tere yorandoo, bu fekkee yorandoo la ci jublu. Bu dee takk kenn ki ba mu yàgg mu bàyyi ko takk ci des nag, wala mu faatu mu takk ci des, dara nekku ci moom. Waaye yorandoo leen ci jenn jamono dañ koy tere ci sharia, ñaari nit ñu bokk ndey wala baay, rawatina ko ñaar yëpp. Am sax tënk boo xam ne moo gën a matale, day wax ne ñaari jigéen ñoo xam ne bu kenn ki doonoon góor du mën a takk moroom ja ngir mbokk, yorandoo leen dëgganut. Loolu moo tax nit ak bàjjanam di su leen boole, nit ak ndeyam ju ndaw di su leen boole, nit ak doomam di su leen boole, ak yu demee noonu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku jaxasoo woon ak soxnaam ba noppi, ginnaaw bi mu bëgg a jaxasoo waat, ndax dañ koy digal mu sangu wala mën na ko bañ a def? Waaw, sangu di mooy gën, waaye bu ko defutit nag sopp nañ moom mu raxas awraam balaa jaxasoo waat, moo xam ki jaxasoo noonu wala keneen la. Waaye daal bu jaxasoo te sanguwut moom, balaa jaxasoo waat sopp nañ mu raxas awra ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nisaa bi mboq ak ñebbe, ak nee na saa yi nga xam ne moom la ñuy natte, ku bëggoon am ci Sénégal foo koy amee? Waaw, loolu day kuréel gii di ñuy wax Kër Asaka yi doon na ci def ab liggéey, ndax ci Madina Munawwara am na ñiy dem Màkka danañ fay jële ay saax wala ay mudd, waaye jafe-jafe bi ci am nag day mel ne yiñ fay jële du tolloo. Man mii am naa ñaari mudd yoo xam ne tolloowul, te yëpp foofu laa ko jële. Moo tax bi ci Kër Asaka yi di gëstu, daa jëloon rek delloon cosaan, moo di ne nit ku diggu doomu koo xam ne tuuti wut rëyut, ci nit digg bi nit la, bu duyee ñaari loxoom ba mu fees, yoo xam ne da ko duy ba mu fees, loola mooy mudd. Boo ko defee ñeenti yoon mooy doon saa. 300 saa nag mooy nisaab, mooy tolloog 1200 mudd. Loolu nag am ci barab bay ba noppi, bu dee ñebbe wala mboq, boo gisee nit ku mel noonu mu duy ñaari loxo ba mu fees, loolu boo ci ñebbe ji nga am yow, boo ko peese woon lam lay jox, boo ko multiplier par 1200 da lay jox ñaata kilo. Boo ko amee am nga asaka war na la. Li tax mu am jafe-jafe bu ci nekk nag mooy, xam nga liy cosaan ci xeeti mbay yëpp mooy nisaab dañ koy natt waaye daawuñ ko peese, te natt ak peese dañu bokkut. Maanaam tey mën nga am fii ñebbe joo xam ne biñ ci duyee ab pot ba mu fees nga peese ko, am na jeneen ñebbe joo xam ne boo ci duyaatoon pot boobu, boo ko peesee ñu ñaar duñ tolloo, ndax tolloo wu ñuy diisaay. Moo waral wuute gu bari am ci. Ak lu mën a xew, am na ci borom xam-xam yi moom ñu nattale ne ñebbe ak mboq moom juróom benn bërigo mooy nisaab, 600 kilos boo ko amee ci ñebbe, boo ko amee ci mboq am nga nisaab. Loolu it mën si sukkandiku ndax waxi borom xam-xam la. Waaye ku amul yooyu yëpp daal te gis nit ku diggu doomu fi nga nekk mu natt ay loxoom, te loolu boobaa at mu jot gerte gi nga am wala pepp mi nga am wala lu mën a doon, bu ci nattee ay loxoom, loola mooy nekk mudd. Ñaari loxo ba mu fees mooy nekk mudd. Loolu nag boo ko peesee lu mu la jox, boo ko multiplier par 1200 da lay jox nisaab bi nga xam ne boo ko amee ca loolee nga bay, asaka war na la. Wallahu taala alam.